Moom daara la yoroon, nee nañu di jàngale. Waaye daal am ndog dal na ko. Si koo xamante ni wàcc na liggéey sa daaraam. Di gone. Nee nañ daal jàpp nañ ko, jàpp nañ fa ba jàppaale soxnaam ak yooyu yëpp daal ñu ngi si kaso bi. Te ki ma ko doon wax nee na daal il faut que ñu taxawu ko. Pour kilifa yi mën see jàpp.
Dëgg la.
Ndax boo demee si kaso yi dañuy jàpp kenn, arrêté ko, yóbbu ko pour yar ko, far mu nelaw.
Dëgg la.
Day am si kaso yi.
Wallaay.
Hôpital da ngay dem ñu jël la pour bëgg laa faj, far nga nelaw.
Waaw.
Day am si fépp, dafay am. Léegi nag mu am si daara joo xam ne alxuraan lañ la doon jàngal daal, nee nañu jàpp leen, tëj leen si kaso bi, yàgg na lool, te ba léegi atteeguñu leen, wax leen liñ leen di toppee. Wala ñu àtt leen, wax leen ni xale bi deekat ay waajuram a pelante, wala ñu ne xale bi deekat dañoo gis si moom lu ñu war a gis, wala daal. Mais yàgg nañ si kaso bi trop, te ay jàngalekat alxuraan lañ. Ndax loolu yéen a ngi si taxaw ba léegi?
Waaw, ñu ngi ciy taxaw, mais daara moom nattu bi mu am ci réew mi dafa metti, Assane. C'est-à-dire daara mooy barab boo xam ne fii ci réew mi, niñ ko discriminer daf lay, boo koy xalaat da lay sax jooyloo. Yow daara di kër gu ay nit dëkk, di lekk, di naan, di nelaw, di ami soxla, di feebar, di wér, te bu fa nit dee ñu am problème. Te nit ñi di dee ci kër yi du nekk problème. Nga mën a yor sa doom mu xëy génn àddina, ñu dem hôpital xool mu génn àddina, ñu def la certificat, nga dem mu jeex. Mais bu dee ci daara ji la deewee, dañ naan yii foog ñu def enquête. Ku fi yor taalibe, wallaay bu dee ci daara ji am nga foo jaar ñam kaso ba baa ñuy xam ne deegu naturel la. Mais loolu pour lan? Lan moo tax daara kenn du fa dee? Daara nit ñi dañ fay dee, dañ faa war di gaañu, dañ fay feebaree, di fa wéree. Mais tey képp ku yor daara, bu sa taalibe feebaree da ngay tiit.
Sëriñu daara bi de moom bu dee du mujj fenn.
Kenn du enquête parce que dafa war a dee. Moo lay wan ne yow après doo comprendre daal lan lañ bëgg a jàppee daara. Maanaam na nekk barab boo xam ne dafa war a exception, ñi fa nekk duñ feebar, waruñoo xiif, waruñoo dee, mbaa buñ dee dañuy autopsie, enquête. Te bu ñuy enquête yow dañ lay dugal kaso di enquête. Mën nañoo enquête ba pare gis ne dee bu naturel la, ñu bàyyi la. Lakk sax, bu ñu xëyoon daara ji lakk, dañuy jàpp sëriñ bi yóbbu ca kaso ba enquête lakk gi. Te nit day xëy këram tàkk, kenn du ko yóbbu kaso. Après ñu xool ne ba xam lii catastrophe naturelle la. Mais fi ñu bëgg a yóbbu daara daal, jàpp ne ku fa dee rek sëriñ bi daa war a dugg kaso ba dee gi leer. Mais nit ñi dañuy dee naturellement ci kër yi ni ñuy deewee ci daara ji. Oyofal googu amu ci, moo tax ma jàpp ne loolu na ci président jël ay matukaay, ñu oyofalaat, ñu xool loi yi nga xam ne bu dee loi la. Parce que am na ci loo xam ne nii du loi de, dañuy jàpp ne sëñ daara yi ju bëri xamuñu loi, ñu nappee leen ko. Mais taalibe bi war na mën a dee, médecin ñëw xool ko, defal ko certificat de mort, gens du mort, jox ko ñu suuli mu jeex. Waaye nag yenn yi waajur yi la, daf ci am waajur yoo xam ne ñu naqaree jëflanteeg lañu, daray ngor amuñu ko. Ñoo lay jox sa doom nga sonn ci, xale bi maara day taali dee, ñu yóbbu la police ne sama doom dafa dee te xaw ma nan la dee gi demee. Te amoon na relation yi rafet ngeen doon am, waaye bu xale bi amee gaañ-gaañ wala mu faatu xo day mel ni xamatu la. Mbooleem lu mu mën ci matukaay bu lay toroxal dana ko def parce que doomam dee na ci sa daara. Mais sëñ bi Assane kat moo yore xale bëgg mu dee, loolu kenn mënu ko ne.
Waaye nag ñi jàngale am na ñoo xam ne bu ñu lay jàngal nii dañu bu ñu lay dóor dañu mel ni koy xeex ak yow de.
maanaam D'accord.
Si Jàngalekat yi nga xam ne.
loolu du yoon. D'accord, du yoon de. Maanaam di jàngal xale bi.
Yow man léeg-léeg ma gis benn vidéo yoo xamante ni xam naa am na yoo xam du Sénégal sax.
Am na sax bu ñu ma yónnee.
Mais sama am na yoo xam ne moom xoolee xam ne lii moom xanaa du Sénégal.
Waaw.
Mais.
Am na koo xam ne bi ma ko yónnee dana ma: "Imaam, lii de ñaan rek laay ñaan Yàlla bu mu nekk lu bees te Yàlla bu mu nekk fii." Ma ne ko bon, du fii, du lu bees.
Waaw.
Yëgoon nañ ko, waaye loolu pour man ku ko def dañ laa war a sanctionner.
Waaw, di dóor nit mel ni koy xeex ak moom.
Man défendre ma kuy jàpp xale yi dóor ba seen yaram yi di dagg. Loolu bokkul ak jàngale dara. Nit mën na jàngale fekk nit ku soxor la.
Waaw.
Noonu la amee nit kuy jàngale fekk nit ku Baax la.
baax la.
Maa ngi wax koo xam ne accident dafa am ci daaraam.
Waaw.
Te amaana du dara ci accident gi, mën na am sax déegi fekku ko fa. Te neexu ko. Kooku moo tax ñuy wax. Mais koo xam ne dafa jël aw yatam jàpp xale di dóor ci façon boo xam ne bàyyi ma sax duñ ko dóoree noonu, mais loolu kenn waxu ko. Loolu kenn du ci
bu ñu enquêté ba mu doon loolu am si preuve.
Ah waaw, bu dee dafa dóor ba mu dee dañ koy sanctionné.
Ku si ami
Képp ku ci tiim nit ñi di ko dóor ni mala ba mu génn àddina ci say loxo, pour man dañ laa war a sanctionné.
Waaye yéen seen Projet de loi bii ngeen def muy góor jigéen ñi, ni ngeen ni mu leen yitteele, est-ce que mënul ngeen def benn projet de loi boo xam ne da ngeen koy jébbal ensemble mu jëm si wàllum daara yi, ni ngeen bëgg daara mel noonu ak it cër bi ngeen bëgg ñu jox ko daara? Ndax it léeg-léeg ñuy tuumaal leen affaire yool, tëj leen si kaso bi, ngeen am fa ay at kenn du leen àtte.
Loolu day am.
Yaakaar naa ne am na ku doon jàngale ku ñuy wax sëñ Assane. Sëñ Assane moom ñu téye woon.
Waaw, sëñ Assane Mbacké Defe naa.
Ba léegi mi ngi si kaso bi.
Ba tey.
Te ba léegi kenn waxut ay waxam, te ñu ngi ko tuumaaloon si xale yi mu doon jàngal.
Déedéet.
Ku demee ni Pam Ndiaye mii nee na am na audio boo xamante ni jot na ko. Ñu ne ko ndaw si di si wax ak keneen naan day sëriñu daara bi dama ko doon sàkk mu bañ, bëggoon naa mu tëddee mu bañ. Moo tax mu tuumaal kon da doon yoole ba mi ngi si kaso bi ñaw. Nee na mi ngi ak audio bi. Mu ko doon wax moroomam. Est-ce que kon it yéen mun leen a wut ab loi boo xamante ni kuñ jàppati si yéen yóbbu kaso bi dinañ gaaw àtte la, xool mbir yi dëgg la wala du dëgg, ndax it ñu tuumaal la rek nga jël nga daal jël yóbbu si kaso bi?
Du yoon.
Bu dee sëriñu daara duñu enquête loolu moom.
Déedéet, maanaam ci ñëpp la bon, mais ñoom bu ñëwee ci seen daara day gën a garaaw. Maanaam ku ne xam ne ne lii du yoon, mais problème mu daara ji, viol bi ñu koy jiiñ, loi viol bi moo bon. Waxoon nañ fii benn émission bu ñu fi defoon, ma ne la loi viol bi bu ñu ko soppiwul, ku dul fàlloo keneen ak keneen dana ci daanu. Maanaam niñ bëgg a définir ne bu ñu la jiiñee viol, loolu moo yomb. Maanaam tey ndaw si su xëyoon ne Assane daf maa violé, moom su ko neexee biig na sëy rek, moom na am kum sëyal baax na. Mais na xëy na Assane mii mere naa ko, Assane moo ma violé. Gis nga bu demee gynécologue, xam nga lu muy xool? Ndax kii kanamam am na lu ci jaar wala déet. Bu xoolee am na lu ci jaar, jeex na.
Mu bind.
Assane par force day tëdd kaso.
La ilaha illallah.
Soxlawuñ sa empreinte, soxlawuñ sa dara.
Ah, dañ ko war di xool.
Ndaw si nee na yow la, loolu da lay dugal kaso 10 at. Yow loi boobu du loi bu baax.
Déedéet.
Man dama gëm ne li loi viol bi baaxul. Niñ ko tëggee baaxul.
ADN bi day war a am.
Waaw, dañ doon neexal féministes yi kese ak ñi nga xam ne ñooy xeex affaire u jigéen, ñu defal leen ko, mais loi bu ko gën a dangereux amul.
Kon mënu leen ko tëggaat, mënu leen fexe ñu tëggaat ko ba tey bokk seen liggéey?
Waaw, mais xam nga loi viol moom waa daara ji mënuñ koo tëggaat. Man loolu député yi laa koy ñaan.
Pour bind projet de loi Laa jébbale.
Waaw, ñun projet de loi bi nga xam ne moo tënk daara yi, projet boobu ñi ngi ci nii di waxtaan ak ministre bi.
Alhamdulilah.
Mais projet boobu jëmul ci affaire viol, parce que viol bi dafa Général.
war a bokk de. Yéen li tuumaal loolu dafa bari.
Si War non, dafa général. Liñ leen koy tuumaal daa bari. Maanaam tey loi bii di tënk daara yi sax dañ ko war a xool ak fukki bët yoo xam ne bu ci ne ëllëg buum ga lay yeew ca lañ koy laxas. Léegi nag loolu moo tax loi bi yéex, parce que gars yi lu ñu bind ñu xool, ah xoolal fii galgal bu baax ba xam lan la ñuy tuddee daara, lan mooy daara, lan la ñuy wax ne noonu la daara ji di doxee. Yooyu bu ko sëñ daara yi xool da leen di sonal, loolu moo tax mu yéex. Mais loi viol bi dafa général, ab sëriñu daara victime la ciy doon, moo ci gën a nekk victime nag, ndax moom dafay jàngale.
Sonn nañ si de.
Te buñ ko tuumaalee amul ku ko protéger, ndax moom daanaka mooy kenn bëggul. Waaw, ku kenn soxlaa gul ak ku kenn soxlaa tul kese lañ koy jox.
Waaw, ndax
Xale bu kenn soxlaa gul ñu jox la, buñ demee ba tëñ ñëpp kenn soxlaatu ko ñu joxaat la. Kooka nag tuumaal ko ci yenn yi ba pare amul tur, amul siiwaay, amul mbooloo. Te Sénégal xam nga loolu lañ fi respecté nit de. Da ngay am yenn tur yi wala yenn siiwaay yi wala nga am doole mbaa nga am loxo bu gudd. Mooy tax yu bëri bu dalee sa kaw ñu mën la teel a fagaru nga génn ci.
Na man damaa gis koo xamante ni liñ ko tuumaal si ñun yoole mat na 20 nit.
Waaw.
Ay xale lu mat 20 nit quoi.
Wallaay wallaay.
Jàpp Damay gis suñ soxna yi maam buñ la ko mayee boo kërti kërtee ba dem ca bis boobu moom du liggéey.
Waaw, déggoon naa loolu.
Bis boobu fa lay tëdd, ñu ñëw di ko dàmp ak a yëkkati. Affaire su soxna si mag lay doon mesure na.
Xam naa li nga wax, waaw. Nga fekk ay xale yu ndaw nga dëkk ci te Waaw.
jébbal la ko. Nga xamante ni guddi gi da nga kërti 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 ba dem ca. Boo sa demee nag Nga gis deret tuuru yooyu noonu, bu xëyee yaayam ñëw ñuy jël ay karité di ko dàmp ak yooyu di ko toggal ay supp, ndax lan da doon sëy biig.
Moom bu xëyee sonn.
Lu mës a gis ci àddunaam la gis. Léegi nag ñu jekki-jekki womat ay xale, kenn ku nekk sama doom a ngi ni da koo yoole, sama doom a ngi ni da koo yoole. Booy di foog di alandeer ak yooyu. Man daal lu ma jaax gone yu ndaw yoo xamante ni.
Parce que xam nañ ne dañuy Parce que xam nañ ne dañuy chargé waa ji, parce que xam nañ ne loi bi protégé wul waa ji ci dara.
Man jaaxal na ma trop man.
Mooy duñ ne léegi kaay leen ñu xool kanam gi ba xam empreinte wala ADN waa ji moo ci nekk. Déedéet, loolu kenn du ko xool. Loolu dañ naan la da ngay bàyyi ba ca juge ba. Te loolu yow boo ko buggee xool da nga fay lu mat 800 000. Maanaam yow buñ la jiiñoon viol, moom buñ ko jiiñoon viol ci misaal, ma bañ la ko joxoñ parce que àddina daa gudd tànk, mu ne wallahi du man, ñu ne ko non yow la, parce que nee na yow la te gis nañ kanamam am na lu ci nekk te nee na yow la, yow la, point. Loolu doyul, nga ne man nañu wuti médecin mu defal ñu test ADN ñu xool, dañ naan la yaa koy fay te da nga fay lu mat 800 000. Loolu yow bu fekkee daanaka lu suukar màddu yoroo ko, loolu kay da ngay dem ñu àttale noonu gratuit rek, mais munoo fay loolu pour ñu xoolal la ko. Loi bi baaxul.
Baaxul.
Loi viol bi buñ ko soppiwul, wallahi ñi ngi ciy lor ay nit ñu bare, rawatina sëriñu daara yi. Kuñ ci yóbbu kaso, man d'accord naa boo defee lu jaaduwul nañ la yóbbu, mais boo demee nañ ubbi enquête bi mu gaaw, ñu enquête atte la, ñu xam ci loo nekk, Mooy lit ñu waxoon ci loi wu góor jigéen, bu leen ko def mu nekk loo xam ne waa ji dañ ko fay sànni rek toog di xalaat naan est-ce que moom la du moom. Na nekk loo xam ne dañuy mën a àtte ñu xam moom la wala du moom.
Nit ñi dégg xam fu mujj.
Xam fan la mujj. Mais 10 at kenn xamul ci loo nekk. 3 at kenn xamul ci loo nekk, loolu efficace ul.
Waaw, man ndax maa ba tey affaire bi li tax man mënu ma ko dugal sama bopp. Xale yu ndaw. 10 ans, 15 ans, xale yu ndaw daal.
Ma de, waaw.
Maanaam ñu ne ñu lim ab lim lu mat 20, ñu ni ñëpp tëdd na leen. Man loolu laa mënut a def sama bopp laa ndax man Tey ji ku am soxna jaar ci sa soxna.
Xel nanguwu ko de. Dégg naa la.
Gis bis boobu lim dund wala semaine boobu lim dund.
Nga di xale bu ko gën a
Kon ndaw bu jàngee ba ñëw war ngaa mën a xam ne kii jaar na ci moom, wala yaa ko war a jëli sax fa muy jàngee.
Sa dëgg-dëgg.
Yaa war a dem.
Moom kay dañ ko war a
yëkkati ko. Sa sëriñ ba fa mu ko tëraloon, yaa ko war a mën a yëkkati ñëw dàmp ko xale si tuut soo ndeem dara xañ na ca.
Loolu mooy dëgg.
Kooku nag nga bàyyi ko moom mu ñëw di jàng di dem ak a ñëw ba mat 20 Ngeen di doog a jàpp.
20 xale.
Mënut a dugg sama bopp.
Xel nanguwu ko. Mais pour yàq der la. Kañ lañ ko wax? Bi waa ji duggee kaso bi nga xam ne mënatul mii.
Ku ne indi.
Nga xam ne léegi waa ji du weddi. Te ñoom dañuy xaar ba fotoñ la ba dugal ci kaso bi nag. Daal di indi clic gi di wax. Ku nekk naan man nii la sama doom nee na ma. Mais Assane, xale bu jigéen boo xam ne yaayam nga tokk naan ko fan la la dalaa laal ci kanam. Ah, waxal yow yaa ngi koy laaj mais yaa ngi koy guider. Dalaa laal ci non, bu ko wax dalaa laal, boo ne ko dalaa laal danaan waaw. Enquêteur du la laaj naan la ndax waa ji dalaa tëddee, déedéet, loolu kenn du ko wax. Yow da nga koy Junj ay laaj bàyyi lan la, lu xew, looy jooy, da ngeen séq dara, nan la demee, loo bëgg a wax, c'est-à-dire di wër.
lu mu la def.
Mais boo ne ko ndax daa jël baaraamam dugal sa loxo, indil nga ko aw lay.
Mën na ne waaw.
Léegi yëg na ne jël baaraam def ci ndeke mën naa nekk, mu ne la waaw, mu ne la waaw. Dañuy nettali histoire yontu Yàlla Yuusufa bi magam ñi di laaj baay bi ne ko jox ñu Yuusufa ñu ànd ak moom yóbbu ko tool yi. Papa ji ne leen ah, Yuusufa day bañu ma ngeen di ko yóbbu, mais damay bañ bu ngeen ko yóbboo bàyyi ko foofu tilli yi lekk ko. Ñu ne ko bàyyi kon sàggan nañ di ay mag yu toll ni ñun yóbbu sunu rakk toog di ko xool bu tilli yi fàdd ko. Loolu kay su boobaa nga xam ne ñun nag dëgg-dëgg réer nañu. Mu ne ah kon baax na, daal di leen bàyyi ñu ànd ak moom dem. Bi ñu demee ñu sàkkal seen rakk pexe sànni ko ca teen ba. Waaw, ni ko ca teen ba de, ñibbisi dem jël mbubbam mi daal di rey benn till, jël deret ji taqal ko ci mbubb mi, ñëw di jooy. Papa ji ne lan la? Ñu ne ko Yuusufa dañoo génn bàyyi ko ci suñu bagage yi, ñëw fekk till gi fàdd ko lekk ko, mbubb maa ngi nii sax gis nga deret ji. Xaraam dara amu de bi damin kadibin. Alxuraan nee na deret ji c'est faux. Mais comme déggoon nañ bàyyi bi ne leen damay ragal till lekk ko, ñu jàpp ne loolu aw lay la, ñu ne gis nga lii moo ñu mujj dal. Moo tax enquêteur du lu ubbil piste boo xam ne yow moom ngay jafandu, déedéet, da lay junj bàyyi la ngay dem, mu lay pousse di la bàyyi ngay demal sa bopp. Mais am na élément yoo xam ne boo ko tuddalee rek moom day jafandu foofu. Moo tax bon xëy na yooyu nag da bàyyi xel, waaye seen daara yi sonn nañ ci yenn yi.
Xam naa ne Sonn nañ ci loolu, waaye est-ce que it jotut ci affaire yoon?
Waaw.
Maanaam képp ku tuumaal nit daf maa tëddee, daf maa yoole, ñu àtte tëj ko ci kaso bi.
Waaw.
Est-ce que jotut procureur bi jël ñëw ndaw si, jël say notification, say numéro, xam sa kër, xam sa lépp.
Waaw.
Togg leen seetaan boo màggee ba sëyi. Ndax ñoom dañuy tuumaal ni nit daf maa yoole, moom dindi sama ndaw.
Ndaw ba pare mu màgg.
Bu dindee ndaw gi moom mu màgg daal di sëyi, bàjjan yeeg yeeg dem jëli sér ba di tàccu naan kontaan, nee nañu fekk nañ sax ndaw ba dindi ko. Te am na kuñ si tëj kaso. Est-ce que kon jotut ñu fob bàjjan baag jëkkër ja ko takkaat ak seet baag ñëpp dugal si kaso bi?
Waaw déet, jëkkër ji si dara, jëkkër ji fekkewul di Assane, xanaa mbokk yi defoon kay ñoo.
Ah, man loolu jaaxal na ma, am ñoo dañ ne tuumaa yool te boo sëyee ñu ne am nag ndaw.
Ah, loolu mënut a nekk. Violé moom buñ la ko defee mën a am ndaw.
Tàccu dinañ jëli seet.
Moom kay àttekat bi dafa waroon topp, buñ la toppee ba xam ne amul, ñu woo ka la ko defoon, ka la tuumaaloon, mu tëdd sa place. Ala kulli àll ab. Mais Assane, am na kuñ génne barki dem ñu ne 3 at la tëdd, ñu ne amul.
Amut, waaw.
Kaka kalaame woon lañ waroon a woo dugal ko kaso mu tëdd palaasam. Loolu bu doon am, wallahi bala ngaa tuumaal nit ki viol, da nga ko teel, parce que da nga naan moom bu rëccee man may dugg.
Mi ngi noonu imaam, xam naa ne.